Asalaamaaleykum. Xam naa sëñ Abdou Lahat bu dee mi ngi ñuy dégg, mi ngi en direct ci télévision As-Samadiyya TV ak ci 102.9 ci rajo bi.
Bismillah, bismillah.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waa kay yaram, yaa ngi en direct ci télévision As-Samadiyya TV. Ci émission bi nga xam ne mooy fàttaliku jàmbaar yoonu murit, tey ñuy waxtaane Serigne Djily Mbacké moom Cheikh Amadou Fadal.
Jërëjëf, jërëjëf sëriñ bi. Ñoo ngi nuyu mboolem mbokk yi teew ci plateau bi, waaye nag di ji tàmbale ci nuyu bi Cheikh Mouhamadou Mountakha, di ci teg sëriñ Abou Mbacké sëriñ Fallilou, di ci teg tamit sunu sëriñ mooy Sëriñ Fallou Mbacké mi nga xam ne moo fi toog toogaayu sëriñ Jilim Sëriñ Fallou. Te nag di beral cant bu baax a baax a baax sunu wajur bi am initiative bi ak xalaat bi, muy sëriñ Abdou Samad moom Cheikh Souhaïbou, di ko sant bu baax a baax a baax a baax a baax, sant boo xam ni amul àpp wax dëgg Yàlla, ndax gis nañ yëg ak cofeel gi mu am ci sunu kilifa gii di sëriñ Jili, ndax bi yaakaar naa du woon wu njëkk, njëkkoon nañ ko fee waxtaanee. Ci jamono yi ginnaaw tam bis bi mu génnee àddina ñu koy fàttaliku tamit, ku nekk gis nga kaddu yi Sëriñ Abdou Samad yëkkati woon, sàkkal ko ñaan, te ñaan yooyu rek mën na koo jëriñ lu ne. Te loolu lépp nag kon li ci am solo mooy ki jëf-jëf ji mooy Sëriñ Abdou Samad doomu baayam jëf-jëf ji ngir Yàlla ak mbokk, ngir Yàlla ak bëgg lu baax, ngir Yàlla ak bëgg lu rafet. Kon njabootu Sëriñ Jili amel nañ ko cant gu kawe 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 goo xam am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu mën a yem. Di sant nag mbooleem ñi teew ci plateau bi, ci ni nga ko waxee ci tàmbali bi rek, sëñ Mamor moom sëñ Jili moom lañ ko coordonné loo, ndax sëñ Fallu fu ko jëfi toll kawe gum kawe ci moom tax na daje nañ ci ay waxtaan yu bari, te tamit waajal nañ ko bu baax a baax a baax. Wax nañ tamit mboolem mbokki taalibe itam ñu teewlu waxtaan wi, moo xam dañ koy teewlu ci YouTube wala ñu koy teewlu ci FM wala ñu koy teewlu ci TNT bi, ndax yëpp As-Samadiyya ma nga fa, ak nekk bitim réew ci application bi tamit, ñoom ñëpp ñu ngi ko ci doon teewlu. Ba tax na tamit ñun tamit ci suñu wàllu bopp, ñi nga xam ne suñuy xarit la, ñu leen di wooye ay influenceur comme ni ko nit ñi waxee, jox nañ leen ñu bari lien bi ñu partagé ko. Ba sànq bi may xool rek gisoon naa ci boo xam ni live boo xam ne mi ngi woon ci 3800, mooy 3800, ak yeneen yeneen yoo xam ne jàpp naa ne boo cumulé yëpp li ko doon suivre émission bi, yaakaar naa mat naa war naa mën a war naa jege 10,000 nit. Kon ñu ngi sant bu baax a baax a baax, ndax yi fi réy na ci ñun. Cant daal mënta weesu cant, te sant nañu sëñ Abdou Samad bu baax baax baax, cant boo xam ni mënuñ koo misaal. Xanaa nag di wax rek mboolem njabootu sëriñ Jili ak mboolem njabootu yoonu murit nañ jàpp As-Samadiyya groupe bu baax a baax a baax, ndax ki nga xam ne moo lay feeñalal sa liggéey, di feeñal sa liggéeyu kilifa, amoo ak fay. Kon lépp nañ jël As-Samadiyya def ko muy sunu rajo, def ko muy sunu télé, def ko muy sunu wéttal ci lépp, ndax lépp loo fa dégg rek ci njàngalem Sëriñ Tuubaa la jëm, ak lu defar bokk ak lu yéwénal sunu diine, sunu islam. Kon ñu ngi koy dénk ñëpp. Bu doon njaboot Sëriñ Jili gi nga xam ne ñoom dañ leen a sañ a digal, moom dañ leen digal mooy dañ jël dafa As-Samadiyya muy seenu groupe. Lépp lu ñuy yëgle nañ ko fa yóbbu, lépp lu ñuy déglu nañ ko fa dégg. Ñun incha allah rabbi li tam li ñuy aju ci kër Sëriñ Jili moom, bépp xew-xew bu ñu am bu nekk dañ ci ànd As-Samadiyya groupe bu neex Yàlla incha allah. Di sant tamit mbooleem ñu teew ci jotaay bi, sëñ Cheikhouna Joxaane ñu ngi lay sant bu baax ci kat bi, di beral cant tamit sunu maam jooju sëñ Cheikh sëñ Touba Diop, ndax waajuram mbokkum sëñ bi la ba nga xam ne ay xarit lañu woon. Sëñ Cheikh am taxawaay bu rëy ci kër gi, sëñ Cheikh Diop moomu moom itam ñu ngi koy sant, di sant sëñ Jili Mbàkke moom nga xam ni sëñ bee ko yaral boppam, tarbiyal ko boppam. Sëñ Fallou Ndiaye moom di mbokkum sëñ Jili moo ko jege tey, di kilifa ci kër gi, di ci bokk ak ñun waajur moo waajuram moom mooy sëñ Jili rek. Kon tamit ñi ngi rafetlu waxtaan wi, di la sant yow tamit sëñ bi jiite waxtaan wi, di la gërëm bu baax a baax, ndax tamit ber nga ko ci xam-xam te ni cofeel gi nga am ci sawar ci waxtaan wi feeñ na ci. Kon nag ñu ngi lay sant bu baax a baax, di sant animateurs yi, mboolem ñi doon déglu, di sant sëñ Mamour moom bu baax a baax a baax, ndax taxawaayam ci kër gi ak ci liggéey bi. Kon xam naa ñu jëm wàcc kàddu yi ba xam incha allah.
Tubaarkàlla, jërëjëf sëriñ Abdoul Ahad Mbacké moom sëriñ Jili Mbacké moom Cheikh Amadou Fadal, ñu ngi koy sant moom it bu baax, di ko gërëm ci kàddu yu am solo yi nga xam ni andi na ko.
Waaye lii rek day wane ni kon li ñuy wax ci sëñ Jili lépp mënees.